Di nuyu waa commune de Yoff ci opération yi ngeen xam ni defoon nañ ko fan yi passé avant ñuy jóg ci appelu Layène bi. Léegi commune bi dañuy jël benn suivi ba nga xam ne chaque lundi dañuy jóg jaar fépp fu ñu jaaroon ci trottoir yi nga xam ne vraiment dañ jël benn anarchie teg ko fa. Jaaykat bu jóg, jaaykatu café teg ko fa ba trottoir bi nga xam ne nit ñi mënatuñu see sax jàll pour mën see dem. La commune bi jël ay matuwaayam nga xam ne chaque lundi dinañ def ay opération pour mën a dégager lépp lu nekk ci trottoir bi pour jëlee ko foofu. Waaw, du ñu yem biir marché Yoff tey, foofu la ñu xëyee, mais dinañ dem Nord Foire, dinañ dem Ouest Foire, dinañ dem Cité Diamalaye, dinañ dem Biagui, dinañ dem Nord Foire, fépp dinañ fa jaar pour mën a ratisser, pour ñu mën a bàyyi voie publique bi ak li nga xam ne affaire clandestin la. Vraiment jël góor-góor fu waay neex rek nga teg sa table, teg sa table café, teg say table, teg ko fi, def benn désordre boo xam ne vraiment population bi sonn nañ ci seen buntu kër yi, mënatuñ ko récupérer ngir lépp koo wax rek mu ne day jaay. Loolu maire bi jël na ko, le maire Baye Seydi jël na ay matuwaayam pour mën ko dégager ba nga xam ne lépp dinañ ko raxas ba mu set. Si loolu laa amoon kàddu yoo xam ne vraiment dinaa ko ci sànni. Di gërëm tamit ñi ngeen xam ne moom la ñu àndal tey démb ba léegi, vraiment ñu yor mooy caméraman yi nga xam ne moom la ñu àndal tey, ñu nekk ci liggéey bu set bi nga xam ne ñu ngi koy def ci biir commune bi, parce que loolu la ñu bëgg a jàpp ci loolu pour régler ko ci commune bi pour mu jeex.
Waaw, ñu jëm si, ñu ñëw si loo xamante ne nii mooy lu maire bi di def, maire Yoff muy Baye Seydi, le jeune maire, mu doon koo xamante ne li muy def lu mucc ayib la. Ñu ngi gis nag liggéey bi, mais man liggéey bi benn affaire rek laa siy wax, mooy Baye Seydi, bu ma sañoon foo fekk table mu tegu, boo ko yëkkee amoo loo fa teg, nga jël ay pot de fleur teg ko fa. Bu ko defee suba du ñu am accès pour toog fa. Man sama xalaat bu gàttal loolu laay doolee conseiller. May gërëm nag agent maire yi, ku si mel ni Abaj, Abdou Gueye, Mor Sarr, ñi ma xam, gis naa seen liggéey mucc na ayib torop. Affaire bi na am suivi rek, bu amee suivi rek Yoff léegi mu réglé. Li ngay liggéey pour ñu gis ko, loolu rek nga mën a def. Yaa ngi liggéey nag, mais nit ñi dañ naan liggéeyu, mais yaa ngi liggéey. Liggéey bi lenn moo des, lenn kese moo des, mooy foo yëkkee taabal rek jëlal ay pot de fleur nga teg ko fa, dëkk bi mën a am dëkk bi mën a naat. Parce que boo yëkkee table 2 jours ngay def ñëwaat, boo ñëwaatee da nga fay fekkaat table. Su ma sañoon foo yëkki lu si mel ni entourage bii nii, croisement bi yëkki nañ ko, dañu jël ay pot de fleur ñu teg ko foofu. Bu ko defee suba kenn du fa am accès ba fay toogaat. Franchement pare liggéey bi mucc na ayib, suñu xol sedd na. Man sa frère maa lay ñaanal jàmm, nga ko bonne continuation, di la ñaanal fan wu gudd daal, parce que li ngay def si Yoff rafet na lool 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 lool. Am nañ mbégte lool si li ngay def. Jërëjëf Baye Seydi.
Comme ni ñu ko defee woon ci yeneen vidéo yi jàlloon rek, nekkoon ci li nga xam ne mooy restaurer suñu cadre de vie. Te jàpp naa ne ay weer ci gannaaw, bu ngeen gisee, nekkoon na ci ay opération de déguerpissement, de désencombrement, di aménager waat dëkk bi, ay espace vert pour dëkk bi mën a jag neex a xool. Tey nag bu ngeen gisaatee agent yi ñu wàcc waat ci terrain bi, loolu mooy suite logique li amoon ba pare. Ñu ngi nekkaat tey ci nettoyer, déguerpir ak préparer ay désencombrement yoo xam ne dinañ ñëwaat ci li ñu nekkoon. Tey nag agent yi bi ñu génnee commencé nañ Brioche Dorée Yoff bi jëm Tongoor, génn Ndinaat, jëlaat côté marché Yoff bi, mujjee fële nga xam ne mooy Ouest Foire, nga xam ne dañ ko déguerpiroon ba pare, waroon fa def ay espace aménagé ko pour jardinier yi ba joxoon leen seen autorisation, mais problème ndox moo tax installé guñu leen woon. Tey nag agent yi jaaraat nañ foofu pour def le suivi, de ce fait ñu mën a installé jardinier yi pour restaurer suñu cadre de vie, ndax Yoff neex a xool. Ci loolu yëpp tey képp ku nekk war nga xam ne JOJ yi mu ngi ñëw, te jàpp naa ne Yoff vitrine la ci département de Dakar, ci région de Dakar. Kon tey bu jag bu ñuy séntu fu jag wala fu rafet, ci commune de Yoff la war a jëkkee. Te sunu maire desu ci ginnaaw benn yoon, muy monsieur le maire Seydina Issa Laye Samb, ñu koy ndokkeel ci bésu maama bi mu génn, di ko encouragé ci liggéey bu am solo bi muy def nii, nga xam ne gëj naa am ci Yoff. Ku xool de loin ou de près war nga mën a xam ni monsieur le maire mu ngi liggéey liggéey bu jéggi daw, ànd ko ak agent yëpp ak conseil municipal bépp. Ñu ngi remercier agent yëpp, di remercier Yoff Média Info, di ko jaare ci Ousin bi nga xam ne lépp lu ñu nekk mu ngi si taxaw di ñu si jàppale. Ñu ñaan Yàlla kattanal ko ba télé yi nekk yeneen i télé yu gën a kawe, yu gën a yaatu, yu gën a rëy, yu gën a siiw. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si seen présence ak ni ngeen ànde woon ak agent yi, di remercier agent yëpp, di leen wax nag liggéey bi dafay continuer. Ku jot ci lii nga xam ni mooy sa sommation, dootuñu joxewaat kenn sommation. Te képp ku nekk si trottoir bi, ñu ngi lay ñaan nga libéré ko ci nu mu gën a gaawee. Képp ku am oto boo xam ne dafa paan dawul, nga jël ko. Bu dul loolu, buñ ko fekkee dinañ ko jël yóbbu ko, te taxe bi day gën a cher, day gën a métti si yow. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di la remercier bu baax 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 si présence bi. Jërë ngeen jëf.